Ku mu neex mën ngaa ñëw nga investir fii si réew mi. Loolu lu am solo la. Mais pour ñu am fitu ñëw it, il faut que rek ñi fi nekk ñu dooleel leen, ñu investir ba pare, ñu dooleel leen, jàppale leen ba nga xamante ni duñ tëj.
Waaye
Ndax boo dee xool bi fi Macky Sall nekkee, société yu bari daanu nañ, tëj nañ. Ndax lan? Impôt yi ñu leen di teg attanuñu ko, wala buñ ñëwee indi seeni bagage ni ñuy def ba génnee ko, buñ leen kiyee pare duñ ko àttan, ak yeneen ak yeneen. Léegi nag balaa ñeneen a ñëw, ñi fi nekk nga dooleel leen ba mu dëgër, ñeneen ñi buñ ñëwee dañuy ñëw rek investir, day gën a yomb. Mais ñii fi nekk dañuy cagañ cagañ yi ngañ ka lay na ñu taxawal tuuti daanuwaat, nit ñi dem ziver. Am ñoo xam ne mënuñoo fay. Ma am na ñoo xam ne ñu bëri ñu ngi may woo, ñu bokk ci benn société boo xamante ni ba léegi fayee ko guñ, ba Jomaay faloo ba léegi kenn fayeegu leen, ndax directeur bi xamagut sax ba xam dañ ko fay jële wala duñ ko fa jële, ñu nekk ci yooyu jafe-jafe.
ah bon, Ba Diomaye falo ba léegi mooy société bi ci nguur gi la bokk,
Maam nee nañ xawma 6 mois ngi nii fayeekuwuñ.
ci nguur gi lañ bokk, ci nguur.
Ah, ki leen yor? Non, ñoom nee nañ bi ñu fi nekk ci Macky Sall la woon ba léegi.
Non, société bi la, société bu bokk ci
Non, man naa am ci nguur gi la bokk de, xam naa ne gars yi dañ ko changé gut.
société bi nu mu tudd?
Non, fàtte naa tur bi, mais daal orienté na, ñëw nañ ci man ba wax ak man ba ma wax ko ministre bi yore loolu.
Du Feera, du Feera, du Feera.
Non, du feera de. Mais daal en tout cas ñi fi nekk ñu fexe ñuy fay salaire yi ba pare, ñoom it ñu dooleel leen, ñoom société yooyu ba mu dëgër. Bu ko defee yeneen sociétés yi bu ñu ñëwee, bu ñu investir Sénégal yi si des dem liggéey fa, Sénégal mën a daal di kii. Bu ko defee yeneen société yëpp ñu taxawal société yi si dëkk kaw yi. Société bu ñëwati nañ ko wax demal Tamba, demal Njaaréem, demal Louga, demal Nangam. Mais Dakar moom société yi doy na fi. Ku ñëwati di investir nga dem foofa. Première kii bi ñu lëkkaloo muy Siin. Siin it société bu am solo lañu amee. Démb rek maa ngi lay am waaye Ousmane Ndiaye si société Siin, yoo xam ne seetaat diglu nga ko mu déet, diglu nga ko audio Ousmane Ndiaye bi, diglu nga ko hélas audio Ousmane Ndiaye bi, diglu nga Ousmane Ndiaye.
Dafa bëri caaxaan quoi. Xam nga Assane mënoo ñëw ñun la nag jox nañ la meilleur que 2025.
Non, société Siin. Non, xibaar la so Siin. Yow gisoo ko hélas société Siin bi, société Siin Ousmane Ndiaye gisoo bi ma envoyé audio bi dem bi mu koy kii. Première société la bu nekk Siin boo xam ne ay mbóot lay yar. Lim yar si ay mbóot, mbóot yi mën nañu xëy di si dundal waa dëkk ba yépp. Déglu ko hélas, diglu na audio bi. Mën nañuy dundal waa dëkk ba yépp te duñu am benn problème. Kon mbóot du caagéen da nga ko gis rek tàpp ko daal.
Yow Sénégal da nga fay kuy lekk mbóot.
Non, déet, man société
Xam nga nag Assane nag bu ñu la yaay meilleur chroniqueur 2025 rek, yow Sénégal da nga fay gis kuy lekk mbóot.
déet déet, waaye li may wax de may defal ndànk rek, man waxuma loolu, dama ne la na xool ñuy investir.
Waa déglu ma, waa déglu, waa déglu ma. Waa Sénégal da nga fay gis kuy lekk mbóot.
Xam nga dañuy ñëw leen ngeen investir Sénégal, loolu leen président bi wax.
Waa léegi xaaral, déet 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 déet, xaaral.
Non, déet, man gisuma ko, dama ne non, wóorut, déet déet, waaye nee na ñun ñee lañ lëkkalool, ñoom yaa siin yooyu si aussi mën naa ñëw ñu ne dem nañ jàppi mboot andil ñu.
Léegi yow Sénégal da nga fay gis kuy lekk mbóot. Ah waa léegi nag yow nga indi alaaj du loolu de alaaj Assane li tax mu yónnee la loolu noonu mbóot yi ak yónnee ma ko suñ paree naa la ko wax.
Non.
Démb ci bëccëg la ko commencé naan ay xaj ak ay kii ak ay muus ak ay sindax ak lépp la ñuy lekk.
Ay si ndax ak yëpp. Kooku bu ñëwee fi investir ni bu société ñëwee fi ñu taxawal ko, ñu ne bii kat Siin la jógee, mais buñ ne dem leen indi ay mbóot, bu ne dem leen indi mbóot, man na maa xëy jàppi ay mbóot yët leen, keneen dem jàppi mbóot yët leen, loolu liggéey la.
Yow bàyyi rek. Waa mais Assane xaaral,
Mais nañ fexe ba mbóot yooyu ñu leen di jox, buñ ko jëlee nañ ko mën a yóbbuwaat Siin. Man ay preuve laa leen woon, wan naa société mbóot bi.
Assane waa déglu rek Assane, dama lay wax Assane, mënoo taxaw ñu jox la meilleur chroniqueur 2025 te ak bu xaar rek Assane, loolu ak jagle la, dugg goo ci at ñu jox la ko.
Yow gisoo société bi? Waaw. Waaw.
Sandiogou confirmé la.
Waaw.
Léegi bu ñu la joxee sujet bi ni la lii ak lii ak lii, nga naan bu ñëwee kat liggéey dina am, dañuy jëm jàppi mbóot di leen yóbbul.
Waaw. Waaw, dama lay laaj.
Te Sénégal ay mbóot rek nga fi am.
Waa, jëlal laaj bi. Léegi yow gis nga mbóot yi, société mbóot bi, wala gisoo société mbóot bi? Ñu dem ñu jàll. Gis nga?
Waaye ñun soxlawuñ mbóot.
Waaw, damay laaj, gis nga société bi wala gisoo ko?
Waa mais ñun soxlawuñ ko.
Xam naa ne soxla wuñ ko. Ñoom bu ñëwee fii duñ ñu ko jaay, ndax dañuy ñëw jël mbóot yi am fii yóbbu, jël si ndax yi am fii yóbbu, jël mbott yi am fii yóbbu. Loolu liggéey la. Yóbbu siin, ñoom siin ñoo ko bëgg, ñun bëgguñu ko.
Assane am na ñuy ndekki nii de.
Waaw, am na ñuy rek, waaye dama laa am waaye vidéo yi ngeen gis ko yéen ñaar ñëpp, ndax dama xam ma ko waxoon da ngeen naan loolu mënta ne, mais gis nañ kaafu mbóot yi, bu ñu tijjee kaaf gi mbóot yi naan nii.
Loolu li tax nga yónnee ñu ko man xam naa ko.
Ah waaw, waaye dëgg la rek.
Xam naa ko. Li tax mu yónnee ko man xam naa ko.
Kon waaw, kon chinois yi nañ daal di ñëw, buñ ñëwee rek samp société buñ bëgg a def nañ ko def. Waaw, waaye daal duñ yor suñu wàllum lekk moom joxe hélas. Wala
Assane mooy baa doon la dëgg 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 dëgg. Waa kii nu mu tourné laaj ba dugal ko ci ay mbóot.
ah société li yaa ni
Démb ba ma ko envoyé laa xam ne dina fexe ba dugal ko, parce que xamoon naa ne préparé na ko bu yàgg. Démb ba ma ko envoyé laa xool, ma ne ay Assane, Amatina débat, amatina sujet. Moo tax bi muy jël ci société yi ma ne woy mbóot yaa ngay yóbbu. Ba mu tàmbalee ci société yi rek, waaw waaw, muy tàmbalee ci kii bi laa xam ne dana dugg ci mbóot ya.
Waaw, bi muy wëndeelu ci kaw gi foofu ñoru ko woon de, fii la jëm si woon.
Ah, dana waar de. Mu ngi noonu.
Yow li fi nekk ci investissement lu ñu war a def ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Mu dugg ca mbóot ya.
Waaw.
Léegi moom mu woo président dafa maanaam dafa am lu Sénégal baaxoowul woon Assane.
Jubóo na ak Siin, jubóo na ak Siin la.
Non yëpp sax xam nga bu njëkk dañu wax naan Sénégal France ko moom moo koy nangam. Moom dafa kenn moomul réew mi la wax. Kum neex ñëwal, waaye nag suñu partenaire premier mooy
Mooy Siin. Waaw, te Siin it dañuy yori société, dañuy xale liggéey, mën nañu jox si mbóot yi. Mbóot ñun des.
Ah, kon yow loolu tax mu envoyé la kii.
Yow kon kii yow kon pour man xalaat nga xalaatoo. Xalaatoo.
Loolu mu envoyé la ko.
Daa ko yërëm.
Xalaatoo kon.
Xalaat mo.
Saa buñ ko saafee ne ko lii saaru gerte la, du ci xam dara.
Man lay diingat di.
Saaru gerte la, gerte Siin. Moom buñ saafee mbóot yi, gerte Siin la koy teg, da yëy rek. Na moytu rek. Na moytu bu baax a baax waaw.
Sama dey.
Billahi Assane amul allié. Billahi wala Assane amul allié. Assane de xoolal ku ànd ak moom di dem guerre.
Non, dama lay joxañ rek. Xam nga joxañ da ciy baax.
Noonu la.
Ah, di ko joxañ ni ko moytul lii, moytul lii, dama koy moytuloo yi mu war a lekk. Ndax man ñii
Pour man alaaji àjji nga ko di.
Non non, maa ngi la léegi laa koy soog a xalaat.
Waaw, te xam nga ba mu ko yónnee mooy après yow dinaa la expliquer. Man lay diingat de.
Assane sérieux Alxuraan.
Vidéo yëpp man lay diingat. Waaw, waaye jërëjëf Mesere.
Assane sérieux.
Ah, wax dëgg di wóorut de.
Jërëjëf Ndiogu.
Sawra waaw.
Mu mel ni dafa am ñu jàppoon ni Sénégal am nañu ko.